Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yangoog ab l'accident bu am foofee ne ci diwaanu Kothiary, di ab dëkk bu nga xamante ni mi ngi ci département bu Goudiry. Benn auto Peugeot marque 505 buy daw transport en commun nag moom moo daal di mbëkk benn moto boo xamante ni daal jëkkër ak jabar ñoo ci yéegoon, ñoom ñaar ñëpp nag daal di fay jaaree daal di ñàkk seen bakkan gannaaw l'accident boobee ne mu nekk daal nag, mbokk yi, ab jiyee ju nga xamante ni doon lekku na ci ay bakkan yu nga xamante ni dañuy rot yenn saay ci kaw tali bi ci accident de circulation bi. Gannaaw sax bi nga xamante ni, mbokk yi, loolee am na daal te nañ daal alerté élément wu brigade bu gendarmerie bu gox boobee itam sax nag ñëw amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Waaye tamit sax seeni néew yóbbu nañ ko foofee ne ca morgue bu l'hôpital régional bu Tambacounda. Ñoo ko fa yóbbu sax ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier. Jamono bi daal sax neeñ nag moom mi nga xamante ni moom moo di chauffeur bi daal nañ ko itam nag teg loxo di ko toppee la nga xamante ni moom moo di mbirum homicide involontaire. Mbokk yi, ñu wax itam daal ci mbir ma nga xamante ni ci diwaanu Louga la xewee, mu di ab braquage boo xamante ni ci benn point de retrait d'argent lañ ko daal di amalee. Loolu nag mi ngi am guddi altine bi weesu, yemook 26 ci weeru juin atum 2026. Ñeel daal ay doomu aadama yoo xamante ni nag dañoo armé woon, ñoo song nag benn bërëb boo xamante ni daal sax dafa doon jaay ay téléphone, waaye tamit sax amal daal yónnee ak itam nag jël la nga xamante ni moo di xaalis gën gaa gàtt daal, mbokk yi, 10 million yóbbu nañ ko bërëb boobee ne. Xibaar yi nag nee na sax braquage bi waxtu 21 heures la daal di am ci fële nga xamante ni nag moom moo di boutique bi nekk wetu caserne sapeur pompier bu rond point Kër Momar Sarr ci quartier Montagne. Loolu la itam nag gérant bi daal di wax neen daal nag moom sax dafa taxawoon itam daal nag ngir servir client yi, noonee sax lañ daal di ñëwee songu bërëb ba. Waaye itam nag sax am ñu nga xamante ni ñoo taxawoon ci biti ngir sox ay bal ba itam nag kenn sax bañ a jege la nga xamante ni moom moo di bërëb boobee ne. Yóbbu nañ fa nag itam koppar gu takkoo takku, waaye jamono bi daal mën a guñoo sax identifier kenn ci ki nga xamante ni bokkoon na ci vidéo yooyu itam sax. Doon nag, mbokk daal nag jamono bi daal jot dañoo jël la nga xamante ni nag moo di vidéo yi, ibbi ci ab l'enquête ci li nga xamante ni moom moo di ñaawteef boobee ne. Ci itam sax nag ñoom waruwaay daal yor nañu benn Mitsubishi boo xamante ni daal L200 la bu couleur bu noir. Loolee itam sax nag ñoom ñoo ko daal di itam nag andi woon. Jamono bi daal nag, mbokk yi, ñu ngi xaarandi rek yoon def liggéeyam ngir sax ñu mën a xàmmee ñoom defkatu ñaawteef yooyu ne. Mbokk yi, ñu itam rek addu daal ci beneen mbir mu di daal nag la nga xamante ni xewoon na foofee ne ci Assemblée nationale fan yi ñu weesu. Moom député bii di Abdou Mbow démb itam daal nag, mbokk yi, daal dina ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni nag moo fa daal di xew. Moom daal nag itam sax daal di nag itam multiplier ay accusation am jëmale ko ci Pastef, waaye tax rawatina nag ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko mi nga xamante ni daal nee na sax moom mi daal ab ancien premier ministre la bu nga xamante ni dañ koo dàq. Waaye tamit sax nag jamono bi moom moo bëgg a mettre Sénégal dans le chaos. Mu nekk daal nag ay kàddu yoo xamante ni moom la Abdou Mbow daal di yëkkati. Ba tey rek, mbokk yi, daal ci wàllum koppar bi nga xamante ni démb sax, mbokk yi, ñu ngi ko doon waxtaanee. Abdou Mbow daal jàpp ni nag Sénégal daal ci guuta gu mu nekk rek Ousmane Sonko moo ko ci daal di dugal, ndax nag moo fi yëkkati woon sax daal mbirum dette cachée bi nga xamante ni daal tey jii daal moom moo tax sax FMI daal di tey loxoom ci itam nag koom-koomu Sénégal. Waaye tamit daal nag mbirum 1 milliard 700 yu nga xamante ni nag loolu lépp Ousmane Sonko moo wax ni nag amoon na ko comme fonds politique daal, mu bëgg nag loolu lépp daal di leer. Mu nekk daal nag ay kàddu yi nga xamante ni moom Abdou Mbow moom moo ko daal di itam nag yëkkati. Ak itam daal nag lu mënti am, mu jàpp ni daal tey jii ñu ngi interpellé autorité itam judiciaire yi nga xamante ni daal tey jii ñoom ñooy itam nag contrôler lépp lu nga xamante ni nag moom moo di transparence. Waaye tamit sax nag, mbokk yi, yenn itam sax ci ay koppar yu nga xamante ni ay jëwriñ yu nekkoon ci gouvernement bi fi nekkoon ñoom ñoo ko daal di luubal. Ku ci mel ni sax daal ab soxna soo xamante ni daanaka rek ay millions yu bëree bëri la daal di luubal. Loolu lépp daal Abdou Mbow bëgg mu daal di leer ci kanamu askan wi. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci benn audience boo xamante ni amoon na foofee ne ca diwaanu Kaffrine, ca chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Kaffrine. Ñeel daal nag ab émotion bu bëree bëri boo xamante ni daal dafa daal di am ñeel daal benn xale bu góor boo xamante ni El Hadj Dieng lay wuyoo. Moom daal nag nee nañ sax juddu 2006 foofee ne ci diwaanu Pété. Moom nag li nga koy toppee rek moo daal nag daal di faat benn itam nag frère am boo xamante ni mi ngi yokki turu MT Dieng. Waaye daal nag mbokk yi sax ginnaaw procédure judiciaire boobee daal nga xamante ni nag moo ki daal di am daal mbokk yi, jamono bi nag daal nag ab famille boo xamante ni ñoom ñëpp daanaka rek ci naqar la ñu nekk, ndax daal depuis atum 2004 la mbir mi daal di xewoon ci sax lañ ko placé woon su mandat dépôt, moom mi nga xamante ni tey jii moom lañ doon daal di itam àtte. Ci itam sax neen daal nag mbir mi demee nag moo daal nag ab xuloo boo xamante ni amoon na ci famille ñi sant Dieng, diggante moom mi nga xamante ni moom moo di MT Dieng ak ka nga xamante ni moom moo di frère am. Noonu saa itam daal nag neen daal lañ daal di fekk ka nga xamante ni moo di MT Dieng daal di nag daanu, ñu jam ko la nga xamante ni moom moo di paaka. Ba saa itam daal neen nag la leen boole woon rek moom moo di ab gutt ndox boo xamante ni daal ñoom ñaar ñoo ko doon xëccoo. Waaye nag moom mi nga xamante ni tey jii nag ñu ngi ko doon atte daal nee na saa daal dinay rëccu ci li nga xamante ni loolu daal def, ndax nee na saa amuloon benn intention ngir faat frère am boobee ne donte saa nag mbokk yi xolam mën na ko ba mu def loo nga xamante ni tey jii daal mën na koo itam nag rectifier benn yoon. Procureur nag gannaaw sax mbokk yi ni mu nemmee comme mi daal di sàkku rek yoon def liggéeyam, daal di koy daan 10 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Mbir mi nag ñu ngi xaaret attekat bi jël ci ab dogal, ñu joxe nag dig daje 28 ci weer juillet atum 2026 bu ñu jëm. Mbokk yi, ci diwaanu Grand Yoff lañ daal di àddu nag ci teg loxo bi ñu teg loxo benn waay boo xamante ni sax moom daal ab réparateur téléphone la. Moom daal nag mbirum recel lañ koy daal di toppee. Mbir mi nag mi ngi amoon bisub 27 ci weeru juin atum 2026 bi nga xamante ni daal 15 heures jot na ci saa itam nag la benn itam soxna sax daal di itam nag présenté wu foofee ne ca commissariat ba, daal di nag wax daal ne nag sax moom dañoo daal di sàcc la nga xamante ni moom téléphone portable am. Gannaaw daal mbokk yi localisation yooyu nga xamante ni nag daal nañ koy amal ci saa itam dañ xam daal nag téléphone bi nag mu ngi foofee ne ci diwaanu Patte d'Oie. Police itam nag doon amal sa ab patrouille mbokk yi ba dem sa ci bërëb ba nga xamante ni daal fa lañ jot ni nag fa la téléphone daal di nekk. Ñu daal di itam nag gis ni daal nag moom réparateur bi dëkk foofee ne ci diwaanu Nord Foire moom sax moo doon réinitialiser nag la nga xamante ni moom moo di téléphone boobee ne sax bëggoon itam nag déverrouiller téléphone bi, waaye tamit sax nag mën cee itam amal la nga xamante ni moom moo di yeneen itam nag fonctionnalité yu bees. Moom daal sax ñu si ci moom daal juróom benn téléphone portable yoo xamante ni daal mbokk yi dañ ko daal di itam nag sàcc, benn ordinateur portable, waaye tamit sax nag mbokk yi nag ak yeneen itam daal xeetu jumtukaay yoo xamante ni nag moom sax da ko itam nag daal di yoroon. Ak itam daal nag lu mënti am jamono bii teg nañ ko loxo, waaye tamit sax nag mbokk yi di wër daal ñeneen ña nga xamante ni ñoo ko doon jox téléphone portable yooyee ne mbokk yi la doy waar la xew nag ci diwaanu Ndakaaru Njaay, mu di benn itam nag waaye joo xamante ni sax moom daal ab itam exam la doon filmer, yor ay vidéo yoo xamante ni daal ay vidéo yu doy waar la, waaye dem sax nag bëggoon diffuser la nga xamante ni nag moom moo di vidéo yooyee ne loolu nag lañ doon àtte foofee nekk tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru Njaay mbokk yi, ci itam sax 2 at yoo xamante ni daal mbokk yi dañ ko itam nag daal di daan sax kii di Desek. Moom sax neen daal nag dañ ko daal reconnaître comme coupable, daal di nag enregistré daal ay vidéo yoo xamante ni nag exam moom moo ko daal di yoroon. Ak itam daal nag lu mënti am mbokk yi, moom soxna si nga xam ne nag mi ngi dëkk foofee ne ci diwaan États-Unis daal ñëwoon sax itam nag ngir daal di nag itam porte plainte daal ka nga xamante ni nag moom moo di faram, ginnaaw sax ay vidéo yoo xamante ni daal ñu ngi ko doon jaarale ñoom ñaar ci par WhatsApp di wootante appel vidéo. Loolee nag la itam nag capturé woon di ko enregistré ba woon ko ci chantage, waaye saa nag di ko laaj xaalis. Ak itam daal nag lu mënti am daal mbokk yi, neen daal vidéo yee saa itam nag duggul benn yoon ci réseaux sociaux yi, waaye daal nag moom Desek daal nag daal dinay weddi lañ ko doon toppee, waaye taxul benn yoon nag yoon def liggéeyam. Jamono bi caabi daal dina koy féetee ginnaaw. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bésu mbokk yi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dafa am koo xamante ni dafa bokk ci ñañu tëjoon ca Maroc ci supporter sénégalais yi. Lam fa jot a dund mbokk yi, waxtaan na ko ak suñu naataango bii di Fall Damel. Xam naa dama leen ci jukkil tuuti rek mbokk yi, ngeen déglu ngir ngeen xam au moins yenn ki ay sénégalais la nga xamante ni moom moo xew ak lañu jot a dund ca kaso. Ma bàyyi la ngeen teewlu. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, waaye dafay dikkaat rek ñu xam ni daal Yàlla moo yor programme nit. Waaw, xam nga kii ku ko waxoon boo demee Maroc dañ lay tëj kaso nga bàyyi sa njaboot Sénégal, du ko gëm de, kon du fa sax dem. Waaye nag dafa am loo xamante ni mbokk yi daa bokk ci destin wu doomu aadama. Xam naa sax daañ ci ñëw itam nag ci yaatal ci suñu la nga xamante ni moom moo di motivation du jour. Waaye laata boobu rek mbokk yi, gën leen yëga rek terrain yi nga xamante ni Thiès Habitat moo koy jaay, di terrain yu wóor yu am solo, 225 Mètre carré la yoo xamante ni ñu ngi koy jaay ci kees ci benn lotissement bu bees boo xamante ni ñu ngi koy woowee lotissement Xajjata Ka, di terrain yoo xamante ni daal 1 million 200 la ko borom di jaayee ak ay kayit yu wóor yoo xamante ni maanaam lépp rek, mbokk yi, dafa itam nag daal di jaar yoon, nga soog a jot sa kayit identifié sa terrain. Boo neexee sax buñ la ko wonee nga sotti suuf tabax, mbokk yi. Waaye nag amagul courant, amagul ndox, waaye itam nag loolu lépp day ñëw incha Allahu rabbi. Ku ci bëgg ay information rek mën nga ñu message ci suñu numéro 76 290 40 33, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, xam naa dañuy ñëw ak yéen rek ci la nga xamante ni moom moo di suñu motivation du jour. Mbokk yi, niñ koy waxee ci motivation du jour bi, dafa am lu ñu naan, mbokk yi, nattu, nattu, nattu. Yenn saay nit toog am loo xamante ni dafay dal ci kawam, mu bëgg koo jiiñ doomu aadama, waaye wala sax mu bëgg itam nag réfugié wu dem ci keneen pour kooku xettali ko, mbokk yi. Waaye loolu, mbokk yi, Yàlla daf ci waxtaan ak ñun, laayuñ ci biir wax ñu: yow doomu aadama, man maay teg natt bi. Yàlla xamee loolu nag moo tax boo duggee ci Alxuraan, Yàllaa nga naan: wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa. Ndax Yàlla moom moo ne su ma la tegee ne natt nag, nit mënu ki dara. Bu la Yàlla tegee nattu, muy feebar, ñàkk, ay xat-xat yooyu, nit amul ci pexe ku dul Yàlla. Yàlla moo ci am pexe. Nit kay moo lay teg dara mu mën koo teggi, mais Yàlla bu la tegee nattu, mbokk yi, moom rek moo ci mën dara. Moo tax nag mu prévenir ñu, mu ne ñu: wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Moo tax nag Yàlla ne la bu lii ñëwee bul xooli solution feneen, ndax man Yàlla mi la ko teg, man maay solution bi. Maanaam bul chercher de midi à 14 heures, man Yàlla la, dee may sant, dee may jéggalu, dee may ñaan. Kon donc Yàlla wax nañu boppam. Nit rek nag mooy teg dara nga toog naan ko teggil ma ko, mais Yàlla heure bu ko neex la la koy teg, heure bu ko neex la la koy teggil, mbokk yi, te kenn mënu ki daara nag. Yenn saay nag Yàlla dina la teg nattu ngir bëgg laa fàttaliku boppam. Yenn saay nga toog Yàlla teg natt boo xam te ne daf la bëgg a won ni que am na buur boo xam ni moo la bind te mooy dogal ci yow. Bul jàpp ni lépp yow la, waaye man Yàlla maay dogal ci yow. Wala yenn saay itam nag nga dugg ci ay dérives yoo xamante ni nag amaana mën nga cee sànku, Yàlla bësal la frein, teg la natt boobu, mbokk yi, ngir nga fàttali ni que il y a un Dieu qui t'a créé et qui décide pour toi. Loolu nag il faut ñu xam ko. Moo tax kon yenn saay nag, mbokk yi, bu yi amee am suñu benn opposant boo xamante ni mooy taxaw, mooy seytaane, jéem laa dévier, yóbbu la ci koo xamante ni amul ci yow solution, dem sax ba jàpp ni itam nag sa moroomu mbindeef mooy Yàlla moo ci mën dara. Waaw, Yàlla nag ne la: est-ce que am na keneen koo xamante ni mën na ci sa problème bi dara ku dul man? Loolu tamit il faut ñu bàyyi ci xel, mbokk yi. Moo tax ba tey rek, mbokk yi, Yàlla di laaj ndax am man yujibul mutarra iza da'ahu wa yaksifu suu. Kon donc mbokk yi, su ngeen bëggee noppalu, xam leen ni solution bi Yàlla moo ko yor, du keneen. Nañuy yaakaar Yàlla, nañuy wóolu Yàlla, nañuy ñaan Yàlla, nañuy doyloo Yàlla. Fii nit yorul programme nit, Yàlla moo yor programme doomu aadama. Waaw, yéen ngeen yaakaar tey jii bu doon wërsëg nit moo koy may boppam. Ah mbokk yi, kenn du nangu kenn ëppee la. Yàlla nag moom moo may ku ko neex, ndax wa anal fadla bi yadillahi yutihi man yashaaw wallahu zul fadlil azim. Waaye tamit nag Cheikhul Xadim ne nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani, ndax lor ci Yàlla lay jóge, mbokk yi. Waaw, lor ci Yàlla lay jóge de, jógewul ci keneen. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel, xam ni àdduna bii nit bu la waxee mën na laa teg lu la naqari te neexul Yàlla, ne ko waxoo dëgg. Yàllaa fi ne, Yàlla mooy teg ku ko neex la ko neex. Lu ñëw jàppal ni Yàlla la, nga nekk ci programme Yàlla. Yi des yëpp deuxième la. Nit ku nekk la nga war a am danga ko am. Bul doyadi, bul ñàkk fayda, bul tuutal sa bopp. Loolu mooy solution, mbokk yi. Am nañu mbégte, kontaante foo waay nekk rek ci biir réew mi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah.
Maroc ñu ngi doon dégg information yi. Ni ñu ngi ñuy jàppale bu baax peuple sénégalais bi. Ñu ngi woon suñu ginnaaw ñoom ñëpp. Vraiment di leen mastawu coono, di mastawu suñu bopp, di mastawu ñëpp ñu nekkoon ci biir, waaw.
Macha Allah, wax nga ko léegi, bi ngeen nekkoon Maroc, askan bi ñëpp ngi doon leen doon ñaanal, ñii di leen jàppale, information yi fu ne gars yi di wax ngir ngeen génn. Macha Allah, jooytu nañ ko fu ne. Da nga ba ci 4 avril bi sax, ci défilé bi da ngay gis ñu def ay pancarte ngir wane ni 18 supporters yi dañoo war a génn. Mu nekk lu am solo. Lu jiitu loolu, lan moo sabab sa dem Maroc?
Sama dem Maroc, waaw, li ko sabab mooy man daa am ci Benn association bu ma bokk, ñu koy woowee 12e Gaynde. Waaw, ci association 12e Gaynde laa bokk. Waaw, moo tax moo waral sama sabab di nuyu suñu président bi nekk fii, ñu koy wax grand Maguette Diagne di Ananas, di ko gërëm, di ko sant ci sama dem, parce que moo ko sabab. Waaw, bi ñu choisir, bi muy jëlee quelques yi war a dem, dama cee boole.
Ni ma bi dëkk bu ne dañuy xool wala?
Soit dëkk bu nekk da ngay xool sa choix, day am dëkk bu nekk day am quota boppam. Léegi nag kii président bi moom mooy moom lañ koy jox, su ko joxee mu xool ñan ñoo demul woon wala ñan ñoo war a dem, moom mooy choisir. Noonu la fa demee, moom moo ñu choisir. Et aussi ci modestam ak suñu yaru, wax na ma ko ni ma sa yar ak sa teggin ak sa dem moo tax ma choisir la, waaw.
D'accord, loolu moo tax ñu tànnoon la nga dem ngir supporter ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gaynde yi, gars yi ngay xool. Ah, macha Allah, mu nekk lu ama am solo ci match yi yëpp nga doon teew.
Waaw, match yi yëpp teewee naa ko. Man nag yàgg naa dem Coupe d'Afrique. Waaw, depuis Cameroun laa demoon Coupe d'Afrique. Dem naa Coupe d'Afrique bu Cameroun, dem naa bu Côte d'Ivoire ak bii mu mujjee dem vraiment. Te aussi bu ma ci dem rek, man supporter Sénégal moo ma yóbbu. Avant may bokk 12e Gaynde nag, dama daan dem CAN. Man demuma CAN ndax 12e Gaynde bi ma bokk. Waaw, mais 12e Gaynde bi ma ci bokkee léegi ay 4 ans rek lay toll. Waaw, bi ñu jógee Cameroun laa bokk intégré 12e Gaynde. Mais man CAN bu jot damay dagg sama billet dem seetaani Sénégal. Du kenn moo may jox moyens yi, man maa koy defal sama bopp, maak sama benn xarit bu ma daan àndal au niveau du Cameroun. Bi ñu demee Cameroun la ñu xamante foofu. Ñu koy wax Kalidou, mi ngi dëkk Fouta, sama xarit la.
D'accord, d'abord nekkin bi foofu laataa final bi.
Vraiment nekkin bu jaar yoon lañ fa nekk woon, Marocains yi doon ñu baax.
Laataa final bi.
Laataa final bi ñu doon ñu baax. Bi ñu jëmee cëpp rek dañ ñoo commencé wax ni ñu Sénégal ak Maroc ñooy finalu. Waaw, ñoom marché bi boo demee marché di jënd sax loolu lañ lay wax. Vraiment ñoom xamoon nañ ni Sénégal ak Maroc ñooy final. Xawma lu leen ko doon wax, mais chaque jour foo génn ci mbedd mi dañ naan la Sénégal ak Maroc. Man il suffit que même man mii di wax ak yéen, ñu jàppoon ma Maroc, am na sama benn frère boo xamante ni marocain la, ci buntu hôtel bi la ma fekk, ñu xamante ma ak moom. Mu ni ma course booy def, yor otoom, ni ma course booy def ci vie Maroc dinaa la man visité naa Tanger fépp, dem naa ba foo xamante ne damay gis Espagne nii, yóbbu na ma fa visité ma ko. Muy ab marocain, muy sama xarit ba tey maa ngi garder contact am, dañuy waxtaan tout le temps vraiment.
Kon relation bi ñu ciy wax diggante Sénégal ak Maroc am na.
Mais relation bu am la. Sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay mi ngi fii Maroc, dafa am wërsëgam, di ko yónnee sama biir kër, am ay doomam di am wërsëg foofu ci Maroc. Mais Maroc ay nit ñu baax lañ, duñu ay nit ñu bon. Roi bi ku baax la. Roi Mohammed VI mënuñu koo fay, vraiment ku baax la. Waaw, ku baax.
Macha Allah, mu nekk lu am solo ngay dem di supporter ji ba ci final bi. Waaw, ba ci final bi, ban côté nga nekkee woon ak njàpp mi nan la demee?
Waaw, mais man damaa nekkoon ci kaw, ci kaw laa nekkoon toog di supporter. Waaw, di supporter ba mu yàgg ma gis gars yi wàcc di indi ay jafe-jafe. Ñu am suñu benn boy bu ñu dóor 16, ma wàcc di expliquer. Man bi may expliquer rek damaa jekki si jekki gis sama ginnaaw am ñu bari ñu ma jàpp. Xaw ma nu mu demee, ñu jàpp ma ni ma dañuy dem fee, man leen ay ca nañ leen dem. Ñu yóbbu.
Yow ci ñuy def yaramu neen, bind seen yaram bi nga bokk wala ci ñuy sol drapeau yi nga bokk?
Non, bokkuma ci ñuy sol ñuy summeeku. Damay supporter laa, damay supporter. Ci ñuy sol tenue complet laa bokk. Waaw, souvent nag bu match bi jeexee ñun ñooy ramasser affaire yi, for affaire yi, def ko ci ay mbuus. Waaw, ci ñooñu dama ci doon bokk tout le temps.
Nettoyer.
Waaw, nettoyer stade yi. Vraiment ci ñooñu laa daan bokk. Lu ci bari bu ma gisee gars yi nettoyer, damay ñëw jël sama mbuus man it nettoyer def ci poubelle yi. Vraiment loolu lañ fa nekk, muy nekkin bu rafet. Ñu nekk Maroc, nekk Tanger, fu ñu romb sénégalais yi ñu doon nit ñu baax. Vraiment man de loolu laa gëm.
Yow kon da ngaa wàccoon di atte, bu ma la déggee, da ngaa wàccoon di atte wala da nga doon dimbali si sa moroomu sénégalais?
Man damaa wàccoon di atte, damaa wàccoon di atte parce que dañoo dóor kenn dóor bu metti, may wàcc di atte.
Loolu ban période la ci match bi?
Mais bi ñu tiré penalty bi la, période bi ñu tiré penalty bi ci la action yooyu yëpp am. Ci la am, bi ñu tiré penalty bi la action yi am. Ñu wàcc, bi ñu wàccee Yàlla dogal li mu dogal, ñu gëm ko lool tamit, nekk ay julit.
Kon xeex bi metti woon na ci côté boobu.
Xeex bi metti woon na trop, mais kenn blessé wu ci, kenn gaañu wu ci. Loolu li ñu may sens aussi, loolu tamit ci la. Parce que kenn blessé wu ci. Xeex bi metti woon na, dóorante nañ, def nañ lépp, mais kenn blessé wu ci.
D'accord, yow da ngaa jékki-jékki rek kuy tàkk sa kaw.
Waaw, man damaa jékki-jékki rek gis ay coups sama kaw. Sama bët bi dafa neewi woon sax, naar yi ñoo ma faj. Sama bët bi dafa neewi woon bi may dugg ci prison bi, sama bët yi dafa neewi woon, mais naar yi ñoo ñu faj foofu ci biir.
D'accord, Kon takk der yi ñoom ñoo la jàppoon?
Déedéet, du takk der yi, mooy stade yi ñoo ñu jàpp. Stade yi.
Waaw, ñiy tax ba kenn daw dugg ci
Waaw kay, stade yi mooy ñee.
D'accord.
Borom.
Woon na ma leen ci télé bi.
Waaw, ñu ngi gis ñu taxaw noonu, ñoom ñooy stade yi. Waaw, ñoom ñoo ñu jàpp.
Ñoom ñoo la jàpp.
Waaw, man ñoo ma jàpp.
Léegi bi ñu la jàppee ci saasa, dañu dem ak yow directement ci prison bi, dañ la génnee stade bi wala naka la demee?
Génne wuñ ñu stade bi, dañ ñoo dugal ci police bi nga xamante ne mooy police su stade bi. Xam nga stade yi suuf, waaw, ci suufu vestiaire yi. Ñu toog foofu, bi ñu toogee ñu ne ñu match bi jeexee dañ leen di bàyyi. Loolu lañ ñu wax. Waaw, bi ñu toogee doon noonu rek, dañoo toog rek ñu ne ñu bu match bi jeexee dinañ leen bàyyi. Ñu nit ñu toog.
D'accord.
Oui, mais après.
Ñu dundee yaakaar.
Waaw, ñu dundee yaakaar ne dañ ñuy bàyyi. Aussi xamuñu ndax pele Sénégal gagné na, Sénégal gañewul, xamuñu ci dara. Ñun fa ñu nekkoon xamuñu ko. Il paraît que man maa mujj jël sama téléphone sax, ñu tapé, ñu xool, ñu gis Sénégal moo ma ne 1-0. Waaw, ci sama téléphone.
Bii bi muy dugg yéen?
Fekkuñu fa. Waaw, bii bi muy dugg yooyu yëpp fekkuñu, fekkewuñ ko. Après toog nañ plus de 4 mois sax doo ko gis bii bi, ñun gisuñu dara.
Saa loolu metti na de.
Metti na trop, lu metti lañ dund Maroc. Vraiment, xam nga prison, koo xamante ne yow mosoo dugg prison, xamoo sax police fu mu féete, ñu dugal la prison, xam nga loolu day metti quoi.
Day metti, day metti. Léegi après bi ñu leen fekkee, bu ñu leen waxee ni leen bu match bi jeexee dinañ leen génne, match bi jeex ñu bàyyi leen fa ba léegi. Naka la defee?
Ñu ñëw. Benn chef ñëw ni moom mooy chef bi. Ni menotter leen ñoom ñëpp. Ñu yóbbu leen denc leen.
Ci noonu.
Waaw, ci noonu. Bi match bi jeexee ñu laaj leen, ñoom bi ñu ñëwee sax dañ leen laaj, man mii maa leen questionné, man leen ku gagné, ñu ne le Sénégal est parti avec la coupe. Waaw, ne néewuñu sax Sénégal moo gagné, mais dañ ni vous avez volé notre coupe. Waaw, loolu la ñu police bi wax bi mu ñëwee.
D'accord.
Danañu vous avez volé notre coupe, Sénégal est parti avec la coupe. Ñu ni Sénégal est parti avec, mu ni oui, Sénégal est parti avec après.
Léegi jubilé.
Ah non.
Ah, yuuxu ngeen foofu sax.
Non, jubilé wuñ, mënuñu woon a jubilé parce que dañoo nekkoon ci loxo.
Mais yéen a gagné.
Mais dañoo nekkoon ci ay loxo yoon. Ma ne gars yi bu kenn jubilé. Am nañu ci dëgër bopp nag, sama copain bi nga xamante ne moo nekk Bamba. Moo nekk États-Unis, moom jubilé na. Yuuxu na, jubilé na, def na ay affaire am. Gars yi ñëw. Bi gars yi ñëwee kenn defuñu dara, kenn dóoruñu. Musuñ ñëw teg loxo naar yi, musuñ ñëw teg loxo. Li ci gën a metti moom mooy menottes yi rek. Saa yoo génn moom dañ lay menotter. Parce que dañoo jàppoon ne ñun ay bandi yu mag lañ yoo xamante ne dañuy tojum réew wala dara. Waaw, ñoom xamuñu woon action, mais bi ñu demee ba un mois yi ci lañ commencé bàyyi menottes yi, bàyyi ñu ñuy toog ak donc ñoom.
Lu jiitu un mois yi ñëw nañ fekk leen foofu ngeen nekk fa, ñu jël leen. Kon donc dañ leen a yóbbu, bi ñu leen xamalee ni yéen a gagné ba pare, dañ leen yeb ci oto yi yóbbu leen.
Waaw, dañoo yóbbu garde à vue police quoi. Garde à vue, xam nga garde à vue moom.
Waaw, bokkul ak
Bokkul ak prison. Booba xamaguñu woon sax ñun dañuy dem prison. Bi ñu yóbboo garde à vue ci suba gi, ambassadeur bi ñëw, Babou Diallo yónni ñu yónni ñu yónni ko mu ñëw def ay kii. Gars yi fekk guddi gi gars yi defaroon nañ ñu ay affaires yu metti sax. Fixé ñu, duñu photo, duñu def ay affaire ci biir police bi, photo ñu, jël suñuy empreinte ñun ñëpp, bindal ñu ay affaires yoo xamante ne ñun dégguñu naar. Soo leen waxee liiral ma li ñuy wax, ñu ne la non, duñ la liiral, ñun naar la ñu dégg.
Lu ngeen doon waxtaanee ak ñoom kon?
Mais dañuy bañ, duñu am na ñu ci dégg français quand même. Te ñun dégg nañ, am na ñu dégg, man dégg naa tuuti français parce que jaar naa ci àll bi quoi. Cameroun laa nekkoon. Waaw, dégg naa tuuti français rek. Bon, ci laa doon taxalee, bon, di wax ak ñoom.
Su ma leen lan loo leen doon wax?
Waaw, dama leen di wax ne leen ñu liiral ñu li nga xamante ne moom la ñu bind en arabe. Xam nga en arabe lañ ko bind. Léegi man leen da ngeen ñu koy traduire en français. Soo leen waxee ñu bañ. Ñu ne duñ leen traduire en français.
D'accord.
Te suba ga ñu def fa 3 jours ci police bi. To def nañ fa 3 jours avant ñuy dem. Meew ngay naan ak mburu ngay lekk.
Noonu la lekk gi demee woon.
Amul lenn lenn looy lekk bu dul foofu, meew, mburu, fromage moom lañ lay jox. Doo gis ceeb comme ñun sénégalais moom. Chaque jour loolu la ma gars yi di reetaane. Saa yu ñu ma interviewé loolu lañ may reetaane. So soxna si mi ngi reetaan. Ceeb moo garaaw. Moom lañ fa doon loolu daawul gis.
Doo gis ceeb.
Déedéet, ceeb.
Meew ak mburu rek.
Meew ak mburu rek lañ la. Des fois da nga koy poñse sax. Yaa ma gën a xam, xam nga rek, xam nga poñse. Non, lu metti. Billaay walaay.
3 jours yooyu yëpp loolu rek ngeen doon lekk.
Lañ doon dundee. 3 jours yi après ñu yóbbu ñu nag baar. Yóbbu ñu ci kii bi nu mu tuddati, président tribunal bi nu mu tuddati sax, ci lañ yóbboo daal VAR ñu taxaw. Bi ñu taxawee.
Ah waaw, d'accord.
Waaw.
Ngeen dem tribunal.
Waaw, ñu dem tribunal.
Pour ñu àtte leen.
Waaw, pour ñu àtte ñu. Ci lañ bi troisième jour bi dañ ni yéen faaw ñu àtte leen quoi, parce que Munuñu, il faut que ñu juger leen. Waaw, ñu xam fan ngeen di taxaw. Jugement boobu nag moo tardé. Saa yu ñu ñëwee ñu renvoyé ko. Ñu ni seen kii yi dañoo grève, kii yi dañoo grève, ñu renvoyé ko plus de un mois.
Avocat yi.
Waaw, avocat yi dañoo grève, nangam nangam, ainsi de suite, di ñu trembler. Noonu la fa demee.
Waaw, ci biir loolu yéen a nga ca kaso ba, ngeen fekk fa ay naar, fekk fa xëy na ay Sénégalais, ainsi de suite. Seen nekkin ci biir kaso ba nu mu demee woon?
Waaw, nekkin ci biir kaso bi comme ni nit ñi di nekkee ci biir kaso rek vraiment, mais ñun c'était spécial vraiment. Comme ñuy wax, parce que ñun fi ñu nekkoon dañ ñoo jëloon dugal ñu foo xamante ne naar nekku fa, Sénégalais nekku fa. Ci biir prison bi. Ñun ñuy aussi, ñun ku nekk da ngaa yoroon sa néegu bopp ci biir prison bi.
Yéen kese?
Waaw, ñun kese lañ ko defaloon faveur boobu. Ñu xëy tëj la sa biir néeg rek suba ba ngoon rek, yow loolu mënoo ko. Waaw, une heure de temps lañ lay bàyyi chaque jour, chaque journée bi yëpp une heure de temps ngay génn. Moom ngay am pour génn pour mën a dem cour, ci la ñuy gisee ñun. Mais ñoo bokkoon nekk nii, dañ daan taxaw ñun ñëpp di waxtaan, di sottantey xel. Gars yi muñ leen, affaire bi du yàgg, dina jeex. Vraiment booy yi nekk ay booy yu jàmbaare. Amoon na ci ay xale yu ndaw ñoo xamante ni 25 ans la ñu am. Waaw, ay xale yu ndaw, mais dañ leen doon encourager, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy seen i mag, di leen encourager, di leen wax ne xale yi toog leen rek muñ. Waaw, ay góor lañ. Toog leen muñ, affaire bi dina jeex. Waaw, bu ko Yàlla jeexalee rek mu jeex.
D'accord, période boobu metti na, ndax daan nañ leen seet si comme gouvernement bi, ainsi de suite, wala ñu bàyyi seen mbokk yi di ñëw di leen seet si, ainsi de suite?
Non, foofu moom visite yi xam nga dafa difficile woon. Daanaka lu ci bari man mii rek maa doon am visite, parce que sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay mi ngi foofu, vraiment di ko sant bu baax ci taxawaay bi ma taxaw foofu.
D'accord, macha Allah. Bësal bësal sa xol rek. Moom moo la doon nemmeeku, moo la doon seet si.
Vraiment moo doon ñëw toujours di ma seet si, muy sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay, ku baax.
Ndeysaan, di la indi lekk, yére.
Lépp moom ma ko doon indil. Information yu bari ci moom lañ ko doon xamee. Aussi ambassade bi doon na ñëw di ñu seet si ak consul bi daan jóge ba Casa, moom di ñëw, ku baax la.
Baax baax, macha Allah. Mbokk yi, di leen fàttali nag bis bi muy le 4 juillet bii di samedi, incha Allahu taala, di bis boo xamante ni nag suñu bisu turandoo la, di bisu Thierno Abou Dia bu Thiès. Nga xam ni nag mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon, moom moo ñu tudd, moo ñu uuf, tudd ñu, ñun ñu tuddee ko ko. Moom itam nag ndeysaan moom rek la ñu xam, ndax suñu waajur moom rek la xamoon, macha Allah. Moom nag la waa Thiès di rendre hommage, jaarale ko nag ci le maire de la commune de Thiès Ouest, nekkat dañ ko war a tuddee benn bërëb boo xam te ni kat tey jii ku yeewoote daal di nga xam ne kat Thierno Abou am na lu mu liggéey Thiès, mbokk yi. Kon ci ndigalu xalifaam taawam di Thierno Ibrahima Dia, ñu ngi ci invité ñëpp nag mbokk yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, autorité administrative yi, ci bis bi nga xamante ni moo di le 4 juillet bii. Bu ñu yeewoo jàng ay kaamil Alxuraan karim, ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom, ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm, waxtaanee jaar-jaaram ci buntu kër ga foofu som. Waaye nag bu ñu demee ba 17 heures nag mbokk yi, cérémonie officielle bi war a am, mu di inauguration rond point bi nga xamante ni dañ ko war a tuddee mbokk yi, mu di rond point biñ doon woowee rond point Mbour 1, léegi rond point Thierno Abou Dia lañ koy tuddee mbokk yi. Kon nag maa ngi ci invité ñëpp nag, man dama part, ndax nag buñ ko tuddee man tamit xam naa ne ku mel ni Aji Ñaa, ku mel ni Ama Thiam, ku mel ni Ami Thiam, moom xam naa ne ñoom dégg wuñ seen tur ci dara, ndax Ama Thiam moom xam naa ni moom xanaa robinet bagaar buñ ko soppee tuddee ko ko, ndax xam nga moom daa xaw a bëri histoire. Ami Thiam moom xam naa lan lañ ko tuddee sax. Ami Thiam lan lañ ko war tuddee ci biir réew mi? Ami Thiam, Ami Thiam, Ami Thiam, Ami Thiam de amu fi njëriñ, xanaa terrain yi muy jaay moom baax rek de, waaye amu fi benn njëriñ Ami Thiam. Waaye Yàlla baax na mbokk yi. Kon bis baa ngoog war a nekk le 4 incha Allah rabbi, di ci invité ñëpp, di nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi, Adja su koy Juuf, di suñu yaay bopp, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu wér, jox ko wàccuwaayam. Waaye itam tamit nag noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax, macha Allah, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Oustaz Médine Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Nga xam ne nag moom itam jamono bi mu ngi ci tukki ci diwaan Espagne, ñu ngi koy ziar. Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ñu ngi koy ziar bu wér moom itam, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyu Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Alaaj Ibrahima gi bëgg fàllu, jox ko wàccuwaayam, di sama xarit, sama soppe.
Waaye tamit nag ziar bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Sy Alamine, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha allah. Soxna Mame Diarra Ndione ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Jaata Clarisse moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, soxna Ndeye Fatou Ndiaye ca Ndakaaru Ndiaye, maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax, macha allah. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax soxna Awa Chiru, maa ngi koy ziar, ak soxna Aminata Dieng borom màggal bi, maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax xaaji Mamadou Basel, ah, ci Italie borom Ndukumaan. Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax xaaji Moussa Basel. Waaye nag nuyu itam nag chef de village bu Ndukumaan, ah, di El Hadj Mamadou Fall, di chef de village bu Ndukumaan. Kon nag moom nuyoo waa Ndukumaan yëpp maa ngi ko jaarale ci loxoom, kilifa diine ya fa nekk yëpp, kilifa aada yi, ah, ñoom ñëpp rek Ndukumaan, macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye nag nuyoo bi nag ñu ngi koy jaarale ci xaaj Mamadou Basel, ah, di suñu soppe, di suñu lépp, macha allah. Waaye tamit nag jaarale ko ci xaaj Moussa Basel, macha allah. Maa ngi nuyu tamit nag mbokk yi xaaj Moussa Dia ci Kidira, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Waaye tamit nag Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi nuyu nag sama yaay boobu Adja Mada Diop, nga xam ne moom itam bis bu nekk nii la ñuy dégloo, macha allah, ak njabootam yëpp nag. Soxna Aïssatou Kane borom kër Yaxadi Evans, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Nuyu nag Pa Boy borom Yaxara Boy voyage, nga xam te ni sax instant bi mu ngi ca umra, macha allah. Waaye tamit sax mbokk yi nag ñu ngi waaj umra gàmmu ren nag, incha allahu rabbi, spécial umra gàmmu, ndax gàmmu gi sax amaana mën nañ ko defee Madinatul Munawwara ci Rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ku ci am itam nag yéene dem, boo ñu woowee itam rek mbokk yi ñu jox laay information yu mat sëkk ci umra bi nga xamante ni mbokk yi war nañ ko amal foofee ne ci Rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Yaxara Boy voyage moo koy amal. Kon daal itam nag mbokk yi ziar bu baax baax soxna aji ñaa, maa ngi koy nuyu bu wér, ak rek képp koo xamante ni mbokk yi yaa ngi bàyyi xel ci biir réew mi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñaanal borom kër bi di DDC Latir nag, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm aar ko. Soxna itam nag Debbo mi nga xamante ni liggéey bi tamit ñoo ci ànd, ñu ngi koy ziar bu baax, macha allah. Mbokk yi kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm rek, ñu am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci.